Waaw, xanaa di kontaan rek, di bég, di sant bu baax a baax waa Banlieue TV ci taxawaay bi, ak di kontaan bu baax a baax ci monsieur le maire Bara Gaye, ndax liggéey bi du liggéey bu ndaw. Franchement, liggéey la boo xamante ne nii Yëmbal daf ko yàgg xaar, waaye mën na nekk parce que en tant que jeune, dama wax sànq ni dafa corriger 96 ba 2020, parce que dañu waxoon ni Yëmbal amul benn ressource boo xamante ne ni mën na fa jëlee xaalis pour tabax Yëmbal, mais moom mu gëm ni mën naa uti ji ay fonds, uti ay partenaires pour tabax Yëmbal. Loolu mu def nag tey moo jariñ tey Yëmbal bi tey ba mu créé fi police, place publique yu baax, ba ci école bi tey, collège Imam Mouhamed Sakhir Gaye, ba ci pakoti bi. Mais li am solo mooy li mu tabax di collège, ki mu ko defal mooy sunu sëriñ, mu sunu xaaj Alaaji Mor Sakhir Gaye. Maanaam tabaxul collège rek tuddee ku ko neex, dafa kaa tuddee koo xamante ne nii ci ñàng la juddoo, ci ñàng la génn àddina, muy Imam Sakhir Gaye, nga xamante ni moom ñetti école la amoon. École ba la amoon mu école Cheikh Jibril Gaye, ak minbar bi mu daan jiite, ak biir saala mi nga xamante ni tey fa la mbooloo mi daan daje mu leen di jàngal. Kon danañu sant Bara Gaye ci taxawaay bi. Loolu moo tax ñu bàyyi yitte yëpp ginnaaw naxar bi ñu am tey, ku mag jóge su ñun di El Hadji Papa Ndoye, di suñu wéyjur, mais it ñu bàyyi kilifa yi dem fële, ñun ndaw ñi ànd ak moom, bokk moom génération, ànd ak moom, gunge ko, wan ko ni ko li nga def pour Yëmbal rëy na si ñun, mais li nga def pour El Hadji Mouhamed Sakhir Gaye it vraiment rëy na si ñun lool. Di wax monsieur le maire, merci beaucoup, yal na Yàlla barkeel, yàlla na yi màgg ba mu jur yu bëree bëri bëri. Man li ma leer, Imam Seydi ñaanal na ko, Imam Souleymane ñaanal na ko, Seydina Laay di taawu xalifa bi it ñaanal na ko, Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ñaanal na ko, man mit Cheikh Gallo Diawara ñaanal naa ko, ndax maa gis démb ak dégg naa. Kon ñu ngi bég bu baax ci école bi, di bég ci moom, di bég ci ki mu ko tuddee, ndax ki mu ko tuddee mbaax gu mu fi wax, xam-xam bu mu fi wax, Bàyyi Laay rek la gëm alayhi salaatu wasalaam. Moom gëm na ni Bàyyi Laay mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mais mu ànd ak yooyu yëpp nag di jaamu Yàlla, di jàngale, di jubal, digle lu baax, di tere lu bon, ba Yàlla dogal tey mu jugee fi. Ñu nekk ci biir 20 ans am, ndax 26 safar la yem 20 ans ci biir suuf, le 26 bii nii ba le 23 mai ci la 20 ans yi yem. Kon ñu ngi ñaan suñu borom, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk taxawaayam. Bara Gaye, merci beaucoup, yal na Yàlla sàmm la baax, jërëjëf.
Waaw, émotion bi ma am mooy vraiment muy émotion bu positif, parce que affaire bi, collège d'excellence bi nga xamante ni moom lañ tuddee Imam Sakhir Gaye, lu mën a nekk la, parce que Imam Sakhir Gaye icône la, borom daara la, kilifa. Maanaam Imam Sakhir Gaye, li ñu wax si moom yëpp dégg nañ ko. Vraiment muy nit ku baax ci Yëmbal, macha Allah, jàngal ñu bari, sunu kilifa yu bari jaar nañ ci Imam Sakhir Gaye. Kon nag monsieur le maire Bara Gaye, bu fekkente ne dafa tabax collège d'excellence tuddee ko Imam Sakhir Gaye, loolu mën a nekk la. Franchement ñu kontaan ci loolu, ñu nga xamante ni ay yaay lañu, ñi nga xamante surtout man su ma neexee ne surtout man, parce que éducatrice la, di jàngale, xam li ci éducation. Kon nag man kontaan naa ci bu baax a baax a baax ak bépp yaay, di ci féliciter tamit Bara Gaye, parce que maire la, li mu def ni war na ko, parce que si goxam la nekk. Kon nag war na jéem def ci goxam lu ko nit ñi di nawe wala ñu koy xoolee. Franchement kontaan nañ ci lool lool lool. Waaw, parce que président de la République moom liggéeyam du lépp moom moo ko mën. Dafa am ñoo xamante ni ñoo ci kaw, am ñu ne ci suuf. Moo tax ñi ne ci suuf buñ bayee seen waar dañ leen koy gërëmee, mais président de la République, macha Allah, moom tamit mi ngi bay waaram, mi ngi def li ko war. Kon bu gisee tamit keneen ku mel ni moom, ñu ñuy ñëw di ko fekkee ne ci commune bi, macha Allah, dinañ ci kontaan, kontaan nañ ci loolu baax a baax a baax. Waaw, ñu wut ay jàngalekat yu ay professionnel. Waaw, parce que loolu tamit sàkku nañ ko ci bu baax a baax, parce que bu fekkente ne collège bu toll nii am na Yëmbal te amul jàngalekat yu compétent yoo nga xamante ne ñoom ñoo ko yor, jàngale bi dafay xaw a sooxe. Waaw, buñ sañoon tamit, te loolu tam président, incha Allah, xam naa bu dee toq ci ay noppam ci lu muy sawar lay doon, lu muy sawar lay doon, incha Allah.